Tariqa bu dar kàpp àdduna, tariqa tijaan rek ko am. Moo waral boo ko xamut moom ak taxawal julli ñooy lëkkalikoo. Dama ne foo dem ci àdduna bi sànni sa noppam ndeyjoor, dégg benn waaye di liqaam ne xadd qaamati salaatu, wallaahi boo sànnee sa noppam càmmooy da nga dégg il faatihi lima uxliqa. Ñooy ànd, duñ teqalikoo, mun duñ teqalikoo mukk. Moo waral Màkka tey ña fay nekk contre tariqa bi terewul tey ña ngi fay lal malaanam wasifa. Foo dem tey ci àdduna bi ñu ne ñoo gën a bañ tariqa tijaan, terewul ña ngi fay wasifa. Ñooñe nag tey goxi àdduna bi tasaaroo. Maam Xalifa way ko ci ñetti bayti ne amat fuyudaatu hadha cheikhi sayidina ahlal basitati ahlal badwi wal xadri fi siini wal hindi asraaru tariqati ma anwaariha fi rijalin kummalil xurari fi sharqi wal garbi wa duniyal jadidati ma ufqi samaai ka daw i shamsi wal qamari. Duniyal jadida mooy nouveau monde, mooy tey Amérique. Kon fu ne ci àdduna bi tariqa tijaan hegg na fa. Hind, Siin, Amérique, fu ne rek. Boo demee Asi ma nga fa. Ko mooy duñ ko mën a dëggal. Cheikh na Tijaani mi ko donn moo taxaw, gaa yi taxaw toog, mu jël ñaari tànkam ya dóorante ko ne qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin min ladun aadama ila nafqi fi suur. Dootoo déggati ko ko wax. Mu ne sama ñaari tànk yii teg naa ko ci joggarey bépp waliyoo Yàlla ca jamonoy aadama ba ñuy walee bufta ba. Bi Seex waxee lii moo woowal boppam ne ana Muhammadul Ghali? Ñu ne ko ma nga fële. Mu ne woo leen ko mu ñëw. Muhammadul Ghali ñëw fekk Seex toog. Mu ne ko dama ne sama ñaari tànk yii teg naa ko ci joggarey bépp waliyu Yàlla. Muhammadul Ghali ne ko lii nga wax Abdul Qadir Jaylaani waxoon na ko. Cheikh na Tijaani ne ko Abdul Qadir Jaylaani wax na dëgg, mais benn tànkam ba la waxoon, waxutoon ñaar ya de, benn ba la waxoon. Te li taxoon.
Ok, di leen fàttali ngeen di wéy di abonné ci chaîne bi tey partager vidéo yi, rawatina mbokku jullit yëpp, waaye rawatina mbokku taalibe Seex Seydil Xaadim.